Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Jërë ngeen jëf. Ah, seen te nag ñu dalal ki nga xam ne mooy Djiby Bamba, nekkoon amateur, léegi na nekk promoteur, ci seen compte à rebours bi nga xam ni moo war a dox si diggante Modou Lo ak Siteu le 24 novembre prochain foofu si arène nationale. Nag li nga xam ne li ñu teg moom mooy la couronne royale bi nga xam ne moom la Modou Lo yor. Donc chaque semaine fas yéene indi benn acteur de la lutte mu décortiquer combat bi, enjeu wu combat bi. Te nag ñu dalal ki nga xam ne mooy Djiby Bamba. Djiby Bamba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Ndeye Coumba, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal gudd fan ba ànd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal képp ku di jullit. Ginnaaw baatu loolu, ñu ngi wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñuy sant suñu ñaar waajur baax, bàyyi suñu borom yàggal leen ba si kanam a kanam, ak bépp waajur boo xam ne yaa ngi dund, ñu jiitu itam, ñu leen ñaanal suñu borom yërëm leen te xaaral leen àjjana. Waaw, Ndeye Coumba, maa ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la wax ne la kontaan naa baax si dalal bi ma dalal.
Maa ngi gën a kontaan. Djiby nag, ñu dem nag si waxtaan bi directement. Nu gisee combat bi, Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Siteu?
Waaw, Modou Lo Siteu moom dafa nekk combat boo xamante ne combat jànq la. Combat jànq mooy, boo ko déggee, mooy combat boo xamante ni ñaari adversaire yoo xam kenn ku ne da nga nekk sa côté di liggéey te mosagu leen dajee. Mu nekk combat boo xamante ni damay gis pronostiqueur yu bëri yoo xamante ni ñu ngi siy wax, mais damaa yaakaar ne daa am luñ xaw a umpale si côté bi tuuti, parce que dañoo jël favori bi en 100% jox Modou Lo, donte moo di mooy favori sax, waaye bu ñu fàtte na Siteu dafa def ay performance, moo tax looloo tax mu wax si fii nii tey bay bëri combat royal. Waaw, parce que koo xam ne da doon bëre, ñuy ñëw, ngay ñëw si làmb, ñu naan ndax mën na 50 kilos wala 60 kilos, te ngay ñëw bay bëri combat royal, kon kooku xam nga ne kooku ndaanaan dëgg la nga, Ndeye Coumba, waaw.
Tey jii Siteu tey nan la war a aborder combat bi nga xam ni favori yëpp dañoo gis ki nga xam ne moom mooy Modou?
Waaw, combat bi nu ko war a ñëwee, pour man nag Siteu combat bi moom la war a doon combat bi nga xamante ni moom la war a def carrière am, parce que lu Boy Niang échec, Eumeu Sène échec ko, Ama Baldé échec ko, bu ko ñëwee exploit rek dañ koy ñi ko nangul doon tax dañuy ñëw nangul ko.
Eumeu Sène échec ko.
Eumeu Sène échec ko, ñi ko nangul doon tax dañuy ñëw nangul ko. Nangul bi nag mooy booy waxee ñu ne Siteu, ñu bëri dañ ñaan Siteu public am moo ko tax mu esti fii esti, mais koo xam ne dafa sa palmarès boo xam ne Zarko da see bokk, Papa Sow ak Sos bokk si, loolu rek palmarès bu rafet la, bu riche la. Soo gisee nag gars yi di ko minimiser naan Siteu mënul bëre, parce que boo dee xool examen yëpp yu bëri, ku si mel ne Sa Thiès, Guy gi ak ñoo ñëpp dafa ñàkk. Combat bi nag dafa war a ñëw war na lu leer, parce que
Ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers.
Ak Lac de Guiers, combat moom ak Lac de Guiers sax.
Ay points.
Ay points, maanaam fekkoon ne 100% la, parce que gars yi keroog jour bu fàtte ne Ndeye Coumba, jour boobu waa jàmm gën bi ñuy dem, ñoom dañoo jubilé. Man làmb ji ba mu jeexee maa ngi biir jàmm gën, mais bi combat bi jeexee ñoom dañu jàpp ne ñoo am ndam, parce que façon bi ñu Siteu bëreeg Lac de Guiers, parce que Lac de Guiers Waaw kay, Lac de Guiers, parce que boo dee xool moo ëppee woon Siteu maximum 10 kilos.
Ak fi mu yóbbu Lac de Guiers. Moo ko
ëpp ko expérience, xam nga, si làmb. Siteu ñëw xeex ak moom, bëreeg moom si jom ak fulla ak fayda. Moo tax te làmb ji jeexewul ci nga xamante ne mooy Siteu, si ay avertissement la jeexee. Waaw, ay point la jeexee. Waaw, ndaanaan la daal, waaye kenn du Modou Lo, wax dëgg Yàlla am.
Modou Lo moom doon mën wax si moom.
Waaw, Modou Lo moom kooku dama naan la grand champion. Modou Lo rek moo nekk lutteur boo xamante ni si VIP yi ñuy tuddee VIP, moom rek nga si gisee muy entraîné 24 heures sur 24. Su doon football la, dama naan mooy Modric si football bi. Modric si mu ngi année bi yëpp mu ngi nekk 365 jours, 10 jours rek la ci noppalu. Modou Lo foo ko fekk muy entraîné suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Kooku nga xam ne maanaam am na mbër yoo xamante ni Modou Lo moo leen mag fuuf, te boo leen gisee si làmb ji da nga naan ñoo gën a màggat Modou Lo. Lu ko waaye may loolu mooy performance yi muy def, bëgg entraînement. Muy Balla Gaye, Tapha Tine, Gris Bordeaux, poids lourd yi nekk si yëpp si làmb yëpp, Modou Lo lu mu fonki entraînement, ñoom desee nañ ko fonk entraînement, donte ñoo ngi entraîné sax, mais entraînement yi bokkuñ. Waaw, pour combat bi moom, pour mu gagner en 100% si moom la nekk quoi.
Invité woon naa fi benn technicien, mu ne Modou moo war a def combat bi, maanaam Modou moo war a dem jëli ki nga xam ne mooy Siteu. Te na may dégg nit ñi naan mbër boo xam ne moo soxla, moom moo war a dem jëli.
Waaw, foofu
Mais technicien bi ki ma fi invité woon semaine passée, muy Kandji, dafa ne Modou moo war a dem jëli. Pour yow loolu la moo tax mu def?
Waaw, tam ñoom ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu grand frère. Waaye mais côté boobu moom dañ fi xaw a réeroo, parce que dama ne Siteu moom moo soxla li Modou Lo yor, en plus moo gën a ne moo gën a féetee xale. Moom moo war a ñëw imposer Modou Lo, ne ko tey li nga yor dama kaa bëgg, dama koy ñëw foqat. Ndey Kumba, tey sa téléphone su ma ko bëggoon te yow dama toog xaar nga ma koy jox, man maa ñëw imposer, ñëw jël ci ko. Siteu moo war a ñëw bëreeg Modou Lo, dox ci kawam, xeex ak moom, jàpp ko, bëreeg moom, daan ko, ndax moo bëgg. Modou Lo amul dara lu muy perte. Tey bu ñu match nul loon, Modou Lo day yóbbaale couronne am. Waaw, bu fekkoon dañoo ñëw def match nul, Modou Lo ba léegi mooy nekk roi des arènes.
Waaw.
Mais Modou tey nan la war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Siteu? Parce que Siteu tamit ka jox ko favori, mais naanaan la si bëree par rapport ak li nga xam ne moom ñoom la bëreel.
Waaw, moom laa lay wax sama biir wax, ma ne la Siteu dafa am avantage bu rëy si biir làmb ji. Siteu bu jàppee, bu ko neexee Modou Lo du jàpp, parce que moo ko gën a sut ay cër. Te Modou Lo kenn xamewu ko ay jàppante. Modou Lo ñaari combat rek laa gis seetaan mu bëri jàppante, mooy diggante moom ak Bombardier ak Lac de Guiers, buy bëri ak Lac de Guiers.
Ak bi muy bëree ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, mu ko tegal chaise bi, jàppante la.
Waa, jàppante la, mais ci biir jàppante dañoo bagaar bagaar bu metti ba mu leer na ne kii nii carrément bu doon 100% la, léegi 15% moo fi dese. Moo tax mu jàppante ak moom. Xam na ne xeex bi Eumeu Sène grand champion la, pour nga dimbali ko si xeex, force nga pour nga daan ko, force nga wàññi ko ay coups yu méttee métti. Da ko dóor ba mu sonn, xeex nañ nag xeex bu métti, mais da ko dóor ba nga xamante ne carrément dimbali na ko. Loo tax mu doog a ñëw jàpp ak moom, finition ak moom, jàpp ko daan ko. Waaw, te bu Modou Lo du jàpp góoma mu ñëw jàppante ak Siteu jàpp benn benn.
Ñoom ñaar dañuy xeex xeex ba.
Non, dañuy xeex. Lamb jooju moom fa kun la duñ xeex mu ngi lay Non, Modou Lo moom amul lamb ju muy ñëw di négocier.
Parce que technicien kooku mu ne dañuy xeex.
Ma wax la ko tey.
Mais moom mën na indi xeex adversaire am Siteu indi bëre.
Léegi Modou Lo dafa am ñaari affaire yu am solo si moom, mooy dafa mën a xeex ba pare bëre bi moo ëpp xeex bi.
Xam nga yaa wax léegi ne Modou mën na xeex, mais Kandji te ki nga xam ne mooy entraîneur boxe te mu nekk équipe nationale, nee na ñoom ñaar ñëpp kenn mën si xeex, na ngay laaw. Te yow yaa ngi wax ne te laaw xam nga ni du nekkul coup précis, ay coup perdu lay doon.
Waaw, non, Modou Lo day laaw, en même temps day dóor ay direct, en même temps day dóor ay uppercut. Am nga laaw mooy loo xam da ngay jël sa loxo sànni.
Comme Eumeu Sène ni muy bëre.
Waaw, muy laaw. Modou Lo day dóor direct. Boo dee xool contre les deux, direct la dóor les deux, les deux wàcc.
Mais moom si bëre, si xeex dafay gëmm moom.
Kan, Modou Lo? Modou Lo.
Modou Lo si bëree gëmm.
Non, Modou Lo, ah, mais gëmm mën na nekk, mais mu kuy gëmm mooy ko xamante ni xam nga xeex lu gën a doy waar. Xeex mooy ndey kumba dama lay dóor te yow dóor mi ngi may dóor lu dal. Loolu mooy mën a xeex. Am ñoo xam ne dañuy dóor mais bëgguñ ko leen dóor. Modou Lo ragulul encaissé, ndax ku affronté Bombardier xeex ak moom.
Ba yóbbu ko ardo.
Ba yóbbu ko ardo. Affronté Gris Bordeaux xeex ak moom yóbbu ko ardo. Xeex ak Lac de Guiers dóor ko yóbbu ko ardo. Xeex ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye, comprendre kooku man boo xeex ak Boy Niang, xeex ak Ama Baldé, kon kooku boo nee dañuy xeex, day xeex di gëmmu, mais bu dee gëmmu mu ngi ci def ay résultats, mu ngi fi def ay performance, waaw.
Léegi ñoom su fekkee ne tey jii moo def indi xeex, kii indi bëre.
Modou Lo dafa indi xeex.
C'est Siteu indi li nga xam ne moom mooy bëre. Est-ce que foofu sàcc mën na fa am?
Waaw, sàcc mën na fa am. Man li may Siteu moom
dafa gaaw si bëre, macha Allah.
Waaw, Siteu dafa gaaw si bëre ba pare seen ñoom ñaar seen ndoxtu bëre bokkuñ. Kee day doon mbëru tànk, Siteu tànk la gën a mënee. Mën na ñëw.
Modou Lo tamit mën na tànk.
Non, Modou Lo day bëre tànk, day bëre loxo.
Non, maanaam lu Père Birame Ndiaye doon wax. Nee na Modou pour daan ko si tànk dafa may day jafe. Ndax loolu daf koy entraîné. Soo xoolee moom ak Eumeu Sène, Eumeu Sène teewoon na tànk mais naka tegaat te Birame Ndiaye naan ko mënu ko si daan. Maanaam est-ce que tey jii si téye tànk tey Modou Lo am nga tey système bu nga xam ni Siteu mën na ko daane?
Noonu day kumba Modou Lo moom si cadre tànk. Gëm naa làmbu jëpp buñ ñëwoon téye tànkam bi, mbër yëpp nag laa la wax, ñuy bëri ak ñoom tànk goo mën dañ ko gaaw daan, mën nañ ko daan nag, parce que mbëru tànk la. Mbëru tànk la boo ko déggee mooy mbër boo xamante ni boo jëlee tànkam day bëre. Loolu laay bëgg a wax. Am na ñoo xamante ne jël dañuy mën a jëli ji, am ñoo xam boo jëlee seen tànk si la ñuy liggéey, mais Modou Lo boo jëlee tànkam si lay gën a mën a liggéey. Foofu laay waxee ne la mbëru tànk la. Bu dee Siteu li mu gën a mënee mooy jàppante ak yow geño, mën na la xar wala mu kott la wala mu dëbbu naax la wala comme nu mu daanee Papa Sow dóor la tànk, côté tànkam foofu la. Mais côté liñ làmb liñ gën a wane ñoom ñaar seen performance, Modou Lo moo gën a mënee tànk. Siteu dana bëre, mais ñoom ñaar seen façon bëree dañoo worante, dañoo juwaloo.
Ok, yaa ngi wax léegi sa biir wax nga ne Modou tey su gañee il n'a rien à perdre. Mais tey jii fekkee Siteu tey daan na Modou.
Waaw, Siteu bu daanee Waaw, Siteu bu daanee Modou Lo.
Modou lu muy perte? À part couronne bi.
À part, non, à part couronne bi du pour man pertement wur faa am, parce que xam lan moo tax ki ko daan war na ko mën a daan. Siteu grand champion la. Ndey Kumba bul fàtte ne Siteu bi muy dugg si làmb ay 2009 2010 ñi mu doon bëre, Siteu ñi mu débuté si làmb kenn bëreewu si combat royal loolu Boy Niang, te Boy Niang moo jiite Siteu si làmb.
Mais parcours moo ko may mu egg si tey si roi des arènes.
Waaw, ak jomam ak te làmb ma wax la benn affaire nag tey li gars yi di bañ a dégg mooy làmb nekkatul affaire de palmarès. Làmb mooy tey gis na public bi Siteu di dégager si làmb, amul mbër mu koy traîner si làmb bu am, du Modou Lo, du Ama Baldé, du Boy Niang, du Lac de Guiers, du Balla Gaye. Mën nañ ko ëpp ay supporters nag, supporters yi ne si biir kër gi, te promoteur supporters yi bi si yi ne si kër amulu ko importance. Supporters yi ñëw stade ñoo ko amal njariñ. Siteu rek mooy mës a duy stade làmb ji cat ba cat contre ma Papa Sow. Amul beneen mbër bu ko def, mbër boo ko mbër beneen mbër yu ko def yëpp dañ kaa bokk. Modou Lo ker ba muy bëreek Ama Baldé gis nga ko, Ama Baldé moo ko diminué supporter.
Modou Lo ba muy bëre Boy Niang moo dominé Boy Niang si supporter. Mais Siteu ngay gis moom kese muy bëre feesal stade bi rond. Gone jàmm gën moom Siteu bu dee bëre mais ticket 50 000 sax dañ koy jënd. Parce que moom ñoom nee naa làmb mooy seen nawetaan.
Ok, lan la Siteu war def tey pour génn si combat bi?
Waaw, mooy ñëw dëggal boppam.
Xeex rek pour yow?
Xeex ak bëre. Mën na ñëw xeex am ndam, mën na ñëw bëre am ndam. Si kaw li muy def mu xam ko rek.
Yow tey soo ko doon digal looy def?
Waaw, man Siteu tey bu ma ko doon digal lu ma ñëw di benn benn la Modou Lo de. Bu arbitre bi soufflé rek bu ko may jàmm fetal jihaar. Arbitre bi génn seen diggante rek naawal ci kawam laa koy wax. Takkal ci kawam nga xeex ak moom xeex bu jaar yoon nag. Te booy xeex it da nga xam li ngay xeex. Parce que Modou Lo heure booy xeex di gëmm wala comme li ngay wax sànq di xool ba xam di moytu ak yooyu doo ko gañe. Modou Lo Balla Gaye lu xam nga lu mu koy gañe? Modou Lo daa rëy ci biir géew. Mooy daa rëy, mooy danaan du ma dawal, du ma arrièreel góor. Loolu ko Balla lu ko daan contre Ama Baldé dafa reculer deux pas trois pas doo ko mën a am li mu bëgg. Parce que même ñi nga xamante ne ñooy ëmb Modou Lo sax combat bi dañ ko doon saraxu di ko ñaan nan ko ngir yàlla boo xeexee ak moom ba mu leer na la war ngaa mën a arrière arrière la nga jàpp ko. Mais Siteu su ma ko doon digal tey dama naan bu arbitre soufflé bul may Modou Lo jàmm. Waaw.
Modou Lo nag moom.
Modou Lo bu arbitre soufflé su ma ko doon digal dama naan ko yottal ba jàpp ko parce que ñëpp nee na yaa dàq bëre. Waaw, lu làmb loolu la ñuy wax.
Tey soo doon jox pourcentage de victoire kooku ñaata ngay jox ñaari mbari ku nekk?
Waaw, pourcentage de victoire xam nga gars yëpp dañoo jël lépp lu si gën a bëri jox Modou Lo. Mais su ma la nëbbu rek su ma doon joxe tey analyse cinq favori nii 50-50 laay def.
Non, xam nga lu tam dafa yomb. Koo 50.
Non, non. Non, 50-50.
Te su amee kenn ku daal mu ne noonu waxoon naa ko.
Non, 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 man moom waxuma ko.
50-50 mënu am si làmb.
Non, 50-50 mënu am si làmb parce que favori moom ala kulli àll Modou Lo mooy favori.
Kon ko su nekkee favori kay kon am na benn pourcentage mu ko ëppee.
Non, favori si làmb, non, favori bi boo déggee ma wax loolu Modou Lo moo nekk combat royal li mu def performance yi mu def si làmb Siteu defagu ko.
Kon que mu nekk 50-50.
Waaw, 50-50 boo ko dégg ko mooy ndey kumba ñaari mbër heure bu ñu daj xam nga Siteu ñu bëri ñu ngi koy xeeb.
Pourquoi ñemewuloo wax ne que avantage bi Modou?
Non, xam nga lu tax du ma ko mën a wax? Parce que dernier combat wu Siteu li fa Modou Lo doon def rek la fa def mooy contre Lac de Guiers. Modou Lo ba léegi waragul ci kaw Lac de Guiers.
Yow di soo doon teg si koy teg si ñaari mbër yi?
Su ma doon teg si ñaari mbër yi, non, man amul du ma am si am ku ma si ku ma si teg.
Lu tax?
Waaw, parce que loolu sama Waaw, amateur laa, waaw, avant may nekk promoteur, mais pour l'instant nii teg ak loolu instant yi waratuma wax dëgg yàlla.
Amateur nga avant nga nekk promoteur.
Donte si ñaari mbër yi am na ko xamante ni moom moo nekk sama biir xol, moom rek laay supporter, mais amu droit de toog di ko manifester wu ne kii mooy sama mbër. Kooku rek laay topp wax dëgg yàlla depuis xale ba léegi mooy nekk sama mbër si ñoom ñaar.
Ah, Modou Lo.
Non, xaw ma kan la doon daal, mais ñoom ñaar daal am na ko xamante ne moo nekk sama mbër wax dëgg yàlla. Waaw.
Mais ñaari état physique yi, ñaari mbër yi bi nga leen xoolee si face à face yi ak waxeen nii waxande xastante bi, ñaari mbër seen état de physique li ngay wax ni que déjà sax Siteu li nekk si ginnaaw doq li mën na ko empêcher te nee ñu entraînement bu bëri mooy def loolu si mbër. Yow ñaari mbër yi seen bu ñu simmeekoo def nañu shooting. Nit ñi commentaire nañ si seen état physique, yow loolu si mën a wax?
Waaw, état physique yu waaw yi ma gis moom yu normal la, mais su ma doon may Siteu nag te xam naa ne Siteu Père Max Mbargane moo ko yor. Te Père Max dafa xam làmb, xam façon xam làmb boo xamante ni te Siteu war a bëri ak Modou Lo, loolu yaakaar naa tegee nañ ko à côté. Siteu su ma ko doon dolli tey xam nga lu ma koy dolli loo? Physique ak contact bu bëri.
Lu tax loolu? Lu tax physique ak contact bëri?
Waaw, lu tax physique ak contact bu bëri? Modou Lo dafa doon mbër moo xamante ni ay poids daanu ko, poids Modou Lo poids lourd sonalu ko en 100%. Waaw.
Lu tax?
Waaw, donc boo xoolee poids lourd yi mu jot a bëreel ku si mel ni Gris Bordeaux, Lac de Guiers, Ama Baldé, ñoo ñëpp mënuñ ko sonal. État physique bu doy. Balla Gaye bi mu bëree dernier combat moom ak Modou Lo bu doon 100 kilos, 100 kilos yi presque 10 kilos yëpp état physique ngay gis, masse musculaire boo xamante ne bu wàññeeku ak ay abdominaux. Te xam naa ne contact combat bi contact bu bëri moo ci dimbale Siteu, du ay masse muscle lu génn.
La moo tax nga ne mu yokk léegi, la moo tax nga ne na yokk entraînement yi?
Physique.
Physique bi.
Ak contact bi.
Na ko yokk baax.
Waaw.
Yaakaar nga ne combat bi day yàgg?
Non, même contact ndey kumba, est-ce que xam nga benn affaire? Gis nga arène nationale boo fa duggee suuf si benn contact nii rek, benn runkum daje rek, mbër mën na faa mën a jeexal.
Suuf bi dafa bëri.
Parce que même waaw suuf si dafa bëri ba pare énergie bi mbër yi dégagé jouru làmb ji da nga ñëw bàkku. Bàkku bi rek day jël temps, day gérer si cardio bi. Bàkku ñëw def genre 100 mètres ñëw daw ñëw fecci waa échauffement yi. Ba pare rek bul fàtte ne si biir kii bi moo gën a am solo. Biir géew bi waaw.
Ah, Modou moom amul leen lu muy yokk, amul lu muy wàññi, lépp impact.
Waaw, Modou Lo moom waaw contact bi tam parce que moom à chaque fois moom nekkul loo xamante ni koo xamante ni su amee combat day entraîner, su amul combat day entraîner. Côté entraînement moom wax dëgg yàlla am Soo ma si doon laaj, dama naan la Modou Lo pour l'instant nii may wax ak yow nii, état physique am, man si lu ma gis.
Moom moo gën a pare.
Waaw, moo gën a pare Siteu. Siteu donte
Modou, pour yow Modou, état physique bi ni nga ko gisee nii, Modou moo gën a pare.
Waaw, moo gën a pare pour l'instant. Bi ma leen mujjee gis seen shooting yi, ma seetaan naa affaire yi, mais Siteu boobaag léegi kenn gisu ko, mi ngi diggante John Waar di toog si.
Mais daal bi nga leen mujjee gis, Modou moo gën a pare physiquement.
Waaw, bu ma leen mujjee gis Modou si yaram boo xamante ni bu normal.
Dagg daal, dagg bu baax.
Modou Lo moo gën a
Ok, comment su demee en su fekkee dafa tiré en longueur, avantage kan la?
Waaw, bu fekkee moom laa lay wax léegi, bu fekkee ne dafa lëngër, fekk Siteu liggéey na physique.
Cardio bi.
Cardio bu baax. Du ko sonal. Bul fàtte Ndeye Coumba, Siteu ndaanaan la quoi. Siteu dama ma seetaan Reug Reug benn jour, mu wax benn affaire bu wax, mu ne Siteu lan moo tax li muy bëri contact ak entraînement yi, lan moo tax bu ñëwee jour làmb ji du ko espoir, maanaam dafa doon mbër kaamil. Waaw, toog naa ko seetaan ko mu daan jël yoo xamante ni entraînement, dama ne kii lan moo tax lii nii, lii di Reug Reug di wax nii, lan moo tax bu ñëwee làmb ji, jour làmb ji dañoo appliqué loolu. Waaw.
Pour yow mystique bi dina si am wàll bu baax?
Non, man nag mystique moom, franchement parler, man may wax ak yow, dama ko gëmul si làmb en 100 %. Ah.
Lu tax?
Tey mu ngi mel ne tey ma dem fu ne si làmb. Ma dem ñu sampal ma, jox ma façon gàllaaj bu mu man di doon, su ma ñëwee bu ma bëreeg Modou Lo, loolu nekkul làmb.
Lu tax?
Waaw, parce que li gën a am solo mooy li nga gën a war a mën a pratiquer mooy entraînement bi, mooy première. Ndeye Coumba, entraînement mooy première, fit doog a ñëw, doole doog a ñëw. Li ci des nag finition bi mooy jom ak jàmbaar. Gàllaaj cinquième position lay taxawee si làmb pour man. Ak cinquième position bi mooy tey 500 personnes yi nga xam ñoo ñëw stade, kenn ku ne naan xoolal Djiby Bamba épaule yi, xoolal nopp yi, xoolal tànk yi. Muslaay boobu noonu rek doy na si gàllaaj.
Ah, yaa ngi wax ne léegi 5% la rek si li nga xam ne moom mooy làmb ji, mais ñoom ñaar ñëpp kenn nekk ko fi Dakar, ñoom ñëpp dem na sa base, si seen base. Kee ngi Lac Rose, Modou, Siteu mi ngi Dionewar.
Waaw, xam nga loolu lu koy waral mooy Dakar dafa xat.
Ah, mais fi la yàgg di préparé di.
Waaw, mais
Pourquoi bi yoon ñoom ñëpp ku nekk dellu si sa base?
Waaw, mais nag làmb yi ba bokkuñ, combat royal lañ wax.
Ok, moo tax ñoom ñëpp ñu lëlu.
Waaw, te loolu bi sax mooy yoon, parce que grand événement bu toll nii waroo laate si média yi wala ngay laate, da nga war a jox loo xam ne gars yi cadeau lay doon jour la 24 bu ñëwee ñu xam ne ñi namoon nañ leen. Am ñoo xam ne dañ naan Siteu état physique bi mu yor, bi ma koy mujjee gis doyuma. Jour làmb ji bu ñëwee bu summee ko mën ngaa bëgg. Modou tam pareil. Looloo tax loolu bi baax na si, te en même temps dana dimbali li nga xamante ne moo di promoteur bi, suñu frère. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, waaw.
Ndax nga gisee prix yi? Pour yow prix yi c'est abordable?
Ndeye Coumba, PPV bi ci la dama see kontaan en même temps benn ñaareel mooy prix bi, prix.
PPV bi. Soo nekkoon amateur doo ko wax de, li nga nekk promoteur moo tax nga ne PPV bi da nga si kontaan.
Non, xam man PPV bi dama koy jënd sa combat, même ba may nekk amateur sax damay jënd PPV. Waaw. Balla Gaye Gris Bordeaux lañ njëkk a def PPV bi, dama ko jënd. Mënu ma woon dem stade.
Mooy Luc Nicolaï.
Waaw, prix yi même bu ñu ko defoon ticket 10 000 sax jar na ko, ñaari mbër yi ñu tëgg moo tax.
Yow prix c'est abordable, cherul, ñëpp mën nañ ko jënd. Weer bu sore la, le 24 novembre la.
Waaw, le 24 novembre. Prix yi dama ne Mansour bu ko defoon tribune supporter 10 000 francs normal na, parce que xam nga lan moo tax, Ndeye Coumba, combat boobu da nga ko tëgg pendant un an, nga dem préparer ji, def façon publicité boo xalaat def na ko, te loolu lépp budget la. Maanaam gars yi Sénégal dañoo war a jël benn te 10 000 francs yi ma la wax noonu nekkul bu doon benn combat rek lañ lay fournir, mais dañ lay fournir 10 combats.
10 combat ak benn combat royal.
Nga am animation bu neex, sa xol bëgg, loolu rek soulagement la. Maanaam gars yi ñoo bëgg jël ay affaire ticket yi dafa seer. Non, ticket yi dafa seer, mais yow sa kër boo fi toogee sax jour làmb ji demoo fenn, da nga dépensé lu ëpp 10 000. Waaw, pay-per-view c'est normal, parce que xam nga lan moo tax, Ndeye Coumba, nekkul na ñëpp ñoo nekk Dakar, waaye raison yi dañoo war a am seen wàll, te làmb dafa toll foo xamante ne sponsor yi côté boobu dama si xaw a insister quoi, di wax ne suñ président dañu mën a gën a jàppale, parce que làmb lañ am fii mu.
Président ban, Malick wala?
Non, président Diomaye.
Ok.
Moo war a dooleel làmb, doole boo xamante ni mooy tey suñ sport national mooy làmb la. Boo demee Europe, football bi lañ gën a favoriser ak seen yeneen sport yëpp, mais ñun làmb moo doon loo xamante ni suñ culture nationale la. Jéggaane wuñ ko Mali, Guinée wala Cameroun, ñun ñoo ko moom. Comprendre nga? Sponsor yi nga xamante ñoo nekk si biir dëkk bi te nga xam ne ay étranger lañ, président dafa war a ñëw. Loolu dañuy dama ne loolu dañ see war a weñ seen loxo, ñëw ne la comme làmb li làmb la, te yéen suñu doomi réew yéen la ñuy nekk, da ngeen war a ñëw.
Société nationale.
Waaw, ñëw jàppale làmb ji.
Dëgg la.
Sponsor yi ñëw jàppale promoteurs yi. Promoteurs yi mën a jàppale mbëri. Ndeye Coumba, xam nga ne làmb du ma la nëbb ne, mais promoteur moo gën a sonn si làmb. Xam nga loolu tey mën nga ñëw décompter lu mat ay 20 mbër Wala ñoo xam ne journée bépp nga leen tëgg di leen bëriloo. Su làmb ji jeexee, automatiquement doo am jàmm, sa téléphone day xar. Chaque jour wutal ma kii combat. Am ñoom dañuy dem sax ba dina mere si loolu. Te mbër itam dañoo war a gën a am jom si respecté seeni contrat. Tey Ndeye Coumba, bu ma respecté, bu ma waxante ak yow contrat joytu ba nga tëggal ma làmb. Soo gisee ma dugg foofu noonu, nga may nga baal ma sax.
Bien sûr.
Parce que suñu làmb ji ñu tëgg nii le 23 novembre, mbër yi ba léegi 20 lutteurs yi, 10 personnes ma xool, six personnes ñoo fi renouvelé woon seen licence, 14 yëpp renouvelé woon seen licence. Te entraînement yi Gis nga Modou Lo, lu muy entraîné entraîné mook Siteu, bis bi neex mbaa xam ne jour làmb ji bu ñu renouvelé wul seen compte, seen licence, duñ bëre.
Te encaissé xaalis. Duñu bëre.
Kon xam nga ne licence yi moo gën a nekk, war a mën a nekk priorité, waaw.
Donc loolu benn cri de cœur la boo xam ne da nga ko lancé à l'endroit yi nga xam ne mooy lutteur ak aussi seen manager aussi.
Waaw, manager yi, waaw.
Surtout manager yi. Donc Djiby, li ñu tëraloon si waxtu jeex na, ma bàyyi la rek nga tàggatoo pare lancer aussi message si ñaari supporters yi, parce que combat bi nga xam ni ne mën na nekk ñaari mbëri, mais aussi dañuy sóoraale tamit supporters yi nekk si kaw.
Waaw, supporters yi nekk si kaw, waaw. Ba pare beneen bi sax mooy damay gis ne quand supporters yi ay affaire génne wax lu ñaaw. Gis na Ndeye Coumba, doomu aadama sa kàddu nit làmmiñ boo si génnee, boo si noppee génn lu baax rek mën ngaa nopp. Damay gis si réseaux sociaux gars yi di saagante, te loolu mën naa ñàkk. Nekkul ne Sénégalais mooy combat ak malien wala camerounais, lépp Sénégal la yam.
Bien sûr.
Saaga yi ak wax ju ñaaw yi, gars yi nañ gën a woddaat affaire yi, gën a rafetal. Làmb la rek, day jeex. Siteu ak Modou Lo, bu làmb jeexee ñooy bokkaat ndey, ñooy bokkaat baay. Waaw, yow tam di la ñaanal bu baax a baax, di tam di lancer wàll appel, dañu am journée le 23 novembre, incha Allahu rabbi.
Maanaam veille combat bi royal.
Waaw, samedi bi da di wax
na soo defulee promotion du jàll de.
Waaw, ba pare.
Ndax combat royal bi yóbbu na lu bëre.
Waaw, yóbbu na, mais foofu noonu duñ ci tiit parce que mbër yi bokkuñu ay supporters.
Bien sûr.
Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi, Guy gi Géejawaay la dëkk, Boy Diop Yaraax, bokkuñu ay supporters. Parrain bi ñu am tam am Mouhamed Darame lañ am bu Yaraax. Beneen bi si tege mooy dañoo am lu ñu métti, Ndeye Coumba. Message ba foog nga may ma bu Mooy dañoo am suñu benn frère boo xam ne démb dafa lab si gaal yi.
Non, vas-y.
Grand Yoff la dëkk, dafa ñàkk bakkanam si ndox mi.
Am na ko Yàlla yërëm.
Wërsëg Yàlla moo ko yor.
Bien sûr.
Mën ngaa dem ba Espagne sax, suñu borom bu àdduna ne yow doo fa tekkee, doo fa tekk ala kulli àll. Suñ mbokku nawle yi nga xam ne suñ mbokku jeunesse bi, maa ngi leen ñaanal ñu am ak doylu. Ak doylu mooy lépp lu suñu borom jagleel, nga xam ne yow li nga war am.
Loolu sa cër.
Looloo si cër, nga doyloo ko. Waaye bañ a xool Ndey Kumba ne Ndey Kumba de 100 000 la am, man may am 100 francs. Loolu cëru Ndey Kumba la, Yàlla moo ko jagleel.
Wërsëg yemul sax.
Waaw, wërsëg yemul. Encore une fois di ko jaalewaat baax ay mbokkam, ñu koy wax Xaadim Ngom, ñu gën kaa xam ci Xaadim Buur Géwal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Di ko jaale waa ahlu Grand Yoff yëpp, waa Daaro, maa na koy jaale bu baax a baax. Di nuyu itam sama frère Omar Saliou ak ki nga xam ne moo di Baara sama tailleur ak ñoom Sidi Diagne bu baax a baax. Ndey Kumba di la jaajëfal te di la ñaanal jàmm.
Di nuyu soxna si, ah, di nuyu ak sa waajur bu jigéen.
Waaw, soxna si tam waaw, Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Beneen bi tege mooy yéen ñi nga xam ne ñoo yéen a ñëw jour làmb la 23. Ama nit tam waxtaan day neex borom kër. Kenn amul droit def direct làmb lu Lutte TV. Encore une fois dañ koy ñëw di ko waxaat parce que Du pay-per-view, mais jour làmb ji kenn amul droit def direct.
PPV la.
Mën ngaa filmer nag nga dugal, ñun aayewuñ kenn leen, mais direct di lancer direct jour làmb ji.
Est-ce que waxtaan ak seen site internet yi, parce que tamit.
Non, moo tax ma leen koy lancer message. Xam nga tam doon ñëw kenn ku si nekk rek, mais moo tam Ndeye Coumba, sa contrat bi ngay liggéey, dañu kaa war a respecter.
Ça c'est vrai.
Man ñun aayewuñ kenn pour ñu dugg suñu làmb. Ñun bu ñu demee ba am tëgg combat royal sax, duñ laaj accréditation. Xam nga lan moo waral loolu noonu? Parce que moom journaliste yi, même bu dul dara, si loolu si la ñuy wërsëgalee suñu borom di leen ci dimbal, ñu ci liggéey di si gis seen bopp. Waaye te am na droit looy tëgg wala loo xam ne yaa si def sa xaalis, nga ne lii nii man maa koy man sama yëf la, maa si investir. Am naa droit na tey Ndeye Coumba sama jour làmb bu kenn direct, waaye kenn ku ne mën ngaa filmer nga dugal.
Après combat bi nga teg ko.
Même si jour combat mën ngay filmer sax, boo mënee monter dugal, mais direct bi la ñuy bañ. Kenn amul droit direct ku dul Lutte TV. Waaw, loolu encore une fois ñu ngi leen koy waxaat bu baax a baax. Waaw, parce que bëgguñu ñun duñu am ak làmb waa ahlu làmb, képp ku fay nekk duñu am ak yow xaar ma Yàlla.
Xëccoo daal.
Waaw, duñu am ak yow xaar ma Yàlla, mais danañ la wax li nga xam moom lañ bëgg, waaw.
Donc jërëjëf Djiby Bamba. Donc j'espère que message bi ki li nga xam ne mooy site internet yi, sama mbokk confrère yi dégg nañ ko, parce que xam naa ne tamit Lamine Seck dina si def ay jéego yu baax, yu rëy rëy, yu baax a baax. Parce que Djiby Bamba nee na combat journée bi nga xam ne mooy am le 23 foofu si arène nationale, kenn amul droit def ko li nga xam ne mooy direct à part Lutte TV. Donc le message est passé et que Lamine Seck dina si def ay jéego yu bëre ba léegi yu bëre bëre. Djiby Bamba nekkoon amateur te léegi mu nekk promoteur, moom lañ leen indiloon si seen émission Compte à rebours bu war a dox si diggante ki nga xam ne mooy Modou Lo ak.
Ak Siteu bu war a am le 24 novembre foofu si arène nationale. Di leen jox dig daje beneen ak beneen yoon ak beneen acteur de la lutte fii si Lutte TV. Jërë ngeen jëf.
Xeex ba, xeex ba, laa ilaaha illallaah.
Siteu daw na dóor dóor, quatre appuis, quatre appuis, am na wala amut? Am na wala amut?
La ilaha illallah.
Lu xew?
Siteu daan na ko Papa Sow jël bu rëy.
La ilaha.
Siteu daan na ko jël.
Xeex nañ.
Daw nañ daje, xeex Xeex.
nañ.
Ama Baldé.